On va enchaîner ak Alfie ci waa Alfie, looy defar nii, Alfie?
Pape Cheikh, blanc yi rek laay monter.
Il va il monter. Mais franchement, hein? Ah non, descends un peu, hein? Descends de ton scooter ou de l'arbre.
Donc Pape Cheikh, gis nga comme ni nga ko gisee rek.
Île flottante d'abord mooy lan?
Île flottante dessert la bu léger.
Ok.
Fait à base de crème anglaise ak blanc en neige.
D'accord.
Donc soo ko gisee sànq ci suba bi ngay commencé, puisque dañu tardé, dama defar crème anglaise bi, def 4 blancs d'œufs, def ci genn wàll litre meew, 100 grammes sucre.
Donc gis naa la ngay jàmb rek.
Waaw, ak ñaari kuddu maïzena. Donc monté ko, togg ko, def ko au frais. Léegi blanc yi laa nekk di monté nii, maanaam nen bi jaune bi laa def ci crème anglaise bi. Blanc bi moom la ñuy togg.
Moom ngay monter nii.
Waaw, moom la ñuy togg.
D'accord.
Donc suñu monté, dañu monté blanc bi rek, def ci ñaari kuddu suukar. Donc moo tax bruit bi nga gisoon léegi, bi nga doon dégg léegi. Donc ay blanc sucré lay nekk.
Est-ce que boo amul machine bi nga yor ni mën ngaa batti ba am blanc?
Waaw, fouet manuel rek.
Ah, ok.
Fouet rek, soo ko jëlee di nga am, parce que blanc yi, Pape Cheikh, dafa war a ferme.
Ok.
Parce que suñ koy togg pour mu bañ a tas.
War dëgër.
Waaw, dafa war a dëgër pour mu koy togg mu bañ a tas.
Ok. Moo tax nga nekk ci bopp ba tey nii.
Donc waaw, billaay de, moo tax ma njëkk la ci rek.
Donc pour defar île flottante, comme niñ koy gisee ci antenne bi, crème anglaise ngay defar, ah?
Crème anglaise la ñuy soxla. Soxla tuuti amande effilée bu may torréfier.
Ak lan? Ok, torréfié mooy xaw koo saaf tuuti, tiital ko.
Maanaam saaf ko, waaw, xaw ko saaf pour mu andi ba tuuti croquant. Parce que lekk île flottante bi noonu sans nga def ci benn ingrédient bu assez spécial.
C'est croquant.
Donc dina ci andi benn goût bu neex benn yoon, ba pare andi ci beneen apport en légume wala fruit. Donc suñu paree torréfier suñu ay amande, pare ci blanc bi. Donc blanc bi ñaari façon cuisson la ñu am. Donc soit dañuy jël sunu ndox moom tam teg ko ci beneen feu bi mu tàng, nga jël sa ay blanc, jël par kuddu, suukar bi ci caramel bi lay dem après, parce que suñu paree tamit île flottante bi dañuy defar benn sauce caramel nappe ko ci kaw. Donc soit nga jël blanc bi remplir pot bu mel ni pour ñu am micro-ondes, def ko ci micro-ondes bi.
D'accord.
Température minimale, bàyyi ko ci pendant 30 secondes.
D'accord.
Donc da ngay remplir nii rek. Donc def ko ci micro-ondes bi, bàyyi ko ci 30 secondes mu génn ñor. Bi mooy première façon bu ñu mën a cuire blanc yi.
Ok.
Deuxième façon bi tamit mooy nga jël rek ndox bi, bàyyi ko mu tàng, pas baax mais juste mu frémir.
Ok.
Nga jël sa benn kuddu rek tibb, bàyyi ko ci, ëlbati ko benn phase 30 secondes, beneen phase bi 30 secondes.
Donc loolu mooy tax mu mën a ferme quoi, mu xaw a dëgër noonu, pour mu bañ a tas.
Waaw, parce que blanc bi dafa war a ñor. Waaw, pour mu bañ a tas.
D'accord.
Donc suñ ko monté ba pare rek, gis nga, très facile Pape Cheikh, presque recette bi pare na.
C'est facile, hein?
Bu ñu torréfier sunu amande, poché sunu blanc yi, crème anglaise baa ngi ci frigo bi. Suñu paree dañuy jël sunu coupelle yi rek servir ko ci, yëpp ko ci, jël blanc bi di soog a génn.
Yëpp ko ci.
Bu ñu defee sunu crème anglaise, def ci benn kuddu île flottante bi, def sunu sauce caramel sotti ci kaw, décorer ko ak sunu amande effilée, Pape Cheikh.
Après mos ko.
Waaw, mos ko toujours avec nos produits Sofiex. Tey lait bridel bi lañ ko defaree, moom lañ defaree sunu crème anglaise, Pape Cheikh, toujours ak sunu beurre Sofia ñi ñu gis ci ginnaaw, riche en vitamine A et E.
Bridel. D'accord. Ok. Donc le temps que li nga defar di ferme ba sa île flottante di flotter.
Non, ferme na ba pare, ba li ñor rek ci des, Pape Cheikh. Ferme bi kañ moom pare na, ñor rek ci des.
Île flottante en tout cas, tey man laa koy doog a mos. Dessert la bu neex la Alfie di proposer. Léegi nii, juste vous rappeler que mën ngeen woote. En attendant ngeen di dugg, ñu fàttali leen ni ñu ngi àndandoo ak Crédit Solidaire Afrique. Crédit Solidaire Afrique nag, démb wax nañu ci bërëb yi nga xam ne mën ngeen ko fa fekk ak possibilité yi ngeen mën a am grâce ak Crédit Solidaire Afrique. Alors am ngeen possibilité ibbi fa compte, mën ngeen fa domicilier seen salaire, mën ngeen def lu ci mel ni prêt islamique bi nga xam ni taux bi du metti ci yéen. Ba noppi itam bu ngeen amee ay mbootaay GIE yooyu nga xam ne ñoo nekk ci koñ yi, mën ngeen dem seeti Crédit Solidaire Afrique. Bu ko defee ñu mën leen jàppale, accompagner leen ci seen ay prêt ak financement yu am solo yooyu le. Fàttali leen itam carte bi nga xam ne ni moom lañ tuddee Nafa. Alors carte boobu Mado xam na ko, boo mënee génnee ibbi sa pochette rek ñu xool sa bos.
Ah, nañu xool sa bos rek, Ndeye Malle, comme ça ñu mën cee wax ak suñu xarit ci carte boobu nag.
Seede naa.
Dafa am njëriñ. Carte yi fi nekk yëpp, man moo ma gënal. Non seulement carte Visa la, waaye di nga ko mën a jëfandikoo te doo am benn jafe-jafe boo ko jëndee. Soxlawul sax ngay am compte bancaire ak carte Nafa. Bu fekkee par exemple dañ leen di yónnee xaalis di ko jaarale Money Express, mën ngeen ko yónnee directement ci carte bancaire bi. Donc du jar ngeen di dem di taxaw ci bërëb yi pour xaar nu ngeen di recevoir xaalis bi, ndax guichet automatique bu ngeen mënti dem di ngeen mën a recevoir xaalis boobu grâce ak carte bancaire boobu la nga xam ne moom la ñu tuddee Nafa. Donc je vais voir ak Mado carte bi Nafa la tudd, c'est une carte Visa, c'est tellement pratique.
Xarit ma ne
Gis ngeen ko nii, yaa ngi koy jëfandikoo de, ñu ngi la ciy yónnee.
Waaw. Ah, yu baax yi ma ciy defar rek.
Regardez, carte baa ngi nii. Donc Nafa la tudd. Bu ngeen ko soxlaa, da ngeen di dem ci UBA bi leen gën a jege, wala ngeen dem ci Crédit Solidaire Afrique bi nekk seen wet. Comme ça ngeen mën koo jënd. Ñu ngeen koy digal yéen ñi nga xamee ni seen ay doom dañuy jàngee bitim réew, n'hésitez pas. Yéen ñi nga xam ne yéen a nekk bitim réew, seen ay mbokk nekk fii Sénégal, carte bi moo gën a pratique. Nafa la ñu ko tuddee. Donc doo soxla pochette, doo soxla portefeuille, da nga koy jënd rek dugal xaalis bi. Comme ça foo mënti dem ci àddina wala banque boo mënti dugg ci seen gab yi, di nga mën a retirer xaalis grâce ak Nafa. Donc Crédit Solidaire Afrique mi ngi àndal. Bu ngeen wootee léegi nii, bu ñu leen mayee xaalis, dañu koy jaarale ci Crédit Solidaire Afrique. Ñu ngi leen di xaar 88 628 22 22 wala 88 628 65 65 wala 88 628 04 05. Ñu xool ki nekk ci téléphone bi. Allo, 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 allo. Def leen ko ndànk rek. Ah, numéro téléphone yi bëri na ba bitim réew. Bu ngeen fa nekkee di ngeen mën a woote, comme ça ngeen jàll ci Yeewu Leen bi. Allo, allo, allo. Ayca, ñu may leen ngeen composé rek, jël seen temps. Di fàttali ne bu fekkee composé ngeen mu xaw a mel ni lu saturé, da ngeen di raccroché, composé waat benn ci numéro téléphone yi nga xamee ni ñooy affiché wu ci suufu écran bi. Ki njëkk a dugg léegi, dañu koy jox enveloppe boo xamee ni mën na neexal bisam tey. Allo, oui.
Allo. Pape Cheikh.
Kooku?
Youssouf.
Kookan la?
Youssouf.
Youssou Ndour.
Youssouf Mané.
Youssou Ndour. Youssou, da nga bëgg ñu may la xaalis.
Non.
Youssou ban la?
Youssouf Mané.
Youssou Mané.
Oui.
D'accord Youssou, na nga def?
Maa ngi sant.
Yow fan ngay woote?
Parcelles.
Naka waa Parcelles?
Ñu ngi fa.
Yéen a ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Alors Youssou, dégg nga li ma wax léegi ci Crédit Solidaire Afrique?
Non, déglu ma ko woon dafa.
Loo xewle? Yow foo ne?
Ah.
Foo ne?
Maa ngi Parcelles.
Ah waaw, mu ngi Parcelles ndeysaan. Moo taxit waa Parcelles dañoo mën a woote. Waa Parcelles dañoo bëgg Yeewu Leen.
Bu baax a baax.
Waa Parcelles 1 1 1 1 1, waa Parcelles, ah du Parcelles dafa neex.
Moom la ñu am de. Trop.
Allez Youssou, Yeewu Leen may na la 25 000.
Merci beaucoup.
Yow yaa ko moom. Bu raccroché, comme ça ñu jël sa numéro téléphone, nga mën a jot ci xaalis bi nu mu gënee gaaw grâce ak Crédit Solidaire Afrique. Merci et bonne journée. Alors comme promis, mardi d'habitude dañuy waxtaane kër, ah lu jëm ci décollage, décoration, déco. Waaw, déco laa bëggoon wax, déco wala bricot. Alors tey ñuy wax ci loo xamee ni soxal na kër yi, te xam naa ni ñi yëngu ci wàllu immobilier seen événement la, muy salon de l'immobilier et de l'habitat. Alors salon de l'immobilier et de l'habitat, pour en parler dañuy recevoir ki nga xam ne ni moo di directrice su agence bi di Caféine, ñoom ñoo ko organisé, di madame Khady Allègre, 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 d'accord.
Allègre.
Khady Allègre Bari, na nga def?
Maa ngi fi.
Naka suba si?
Nii rek, ça va.
De bienvenue. Yow de xam naa tàmm nga yeewu fajar moom, ndax liggéey bu metti.
Fa ñu yeewu fajar moom.
Voilà. Il faut rappeler que moom jigéenu jàmbaar la, bokk na ci jigéen ñi nga xam ni ñu ngi góorgóorlu bu baax pour Sénégal jëm kanam. Alors est-ce que mën nga revenir un peu ci li nga xam ne ni ñu ngi koy pare depuis un bon bout de temps, tuddee ko salon de l'immobilier et de l'habitat? Pourquoi?
En fait, salon de l'immobilier et de l'habitat, dañ ko tànn parce que defe naa population bi sax moo ko laaj. Parce que tey képp képp kuy sénégalais soxla nga peut-être am sa kër. Donc booy liggéey tamit, loolu mooy sa dina bokk ci say projet daal yi nga xam ne soxal na la bu baax.
Mooy projet bi gën a primordial, ah.
Voilà, priorité la, ñëpp bëgg nañ ci am ci kër yi daal. Léegi nag looloo tax ñun ñu dajaloo, ñu ne tey agence Caféine dañu organiser benn regroupement nga xam ne ñëpp ñuy tabax, ça veut dire architectes yi, promoteur immobilier yi, en fait Képp kuy tabax kër daal te xam ci dara, mën ci maîtriser sa métier ci loolu, ñu invité la nga def benn, ñu def ko boole leen, ñu def benn salon. Léegi salon bi daf lay regrouper ñoom ñëpp pour que population bi ko nga xam ne am nga sa projet, nga mën a ñëw ñu teg la ci yoon daal, wax la carrément ne lii mën nga am sa projet, mën nañ la tabaxal sa kër, wala yow terrain nga mën a jënd wala appartement nga mën a jënd si sa poche fu mu toll. Ñoom ñu jàppale la ba nga mën a acquérir sa premier kër daal wala sa ñaareelu kër, muy résidence secondaire.
Ah, d'accord. C'est-à-dire bu fekkee mën nga ko wala mënuloo ko, nga jaaxle ci bëgg a xam naka nga mën a amee kër, mën nga ñëw nga.
Exactement. Mën leen la jox tamit ay conseils. Ça veut dire que tey boo fekkee ne xamuloo naka ngay def, fonctionnaire nga, yaa ngi am sa salaire, donc war nga mën a peut-être banques yi war nañ la mën a jàppale.
D'accord.
Am na ñoom seen ñoom ñoo xam nag nan lañ koy tëralee, ñoom ñoo koy étudier sa cas ba ne la ok, mën nañ la defal peut-être crédit pour nga am kër.
D'accord.
Comprendre nga? Mais ñun suñu salon, c'est surtout pour ki nga xam ne daal am nga déjà sa crédit, parce que tey ñun am nañ ay banques yoo xam ne suñuy partenaire lañ. Boo ñëwee ci salon bi, ñun nañ la conseiller telle banque wala telle banque.
D'accord.
Voilà, mais en fait généralement daal dañ lay jàppale ci tabax bi. Ça veut dire architecte bi mi ngi fa, mën na la ne ok, plan bi moom méngoog jamono tey. Xam nga tey doo def yenn façon construction yi. Donc pour nga mën a am maison, kër bu moderne wala appartement bu moderne, wala nga am terrain bu ndaw, nga xool naka nga koy agencer. Ça veut dire que pour nga am le maximum d'emplacement, mais mu nekk tamit lu rafet, lu méngoog sa jamono daal, loo xam ne day rafet aussi. Donc
Muy lu am solo loo xamante ni d'habitude sénégalais yi daawuñ ci bàyyi xel, mais gis nañu ni grâce ak daje yu mel nii ñu ngi am réflexe su dem seeti par exemple architecte mu jàppale la, même bu fekkee terrain bi nga am dafa ndaw, dina la mën a jàppale ba nga boo ko tabaxee di nga mel ni lu am lu yaatu.
dëgg la, dëgg la, voilà, dafa ndaw.
C'est très important loolu.
Exactement. Léegi loolu c'est très important parce que tey mënoo ñëw rek nga ne xaaral am naa terrain, damay tabax.
Damay tabax.
Donc boo ñëwee nañ la won peut-être yenn anam yi nga ko mën a demalee pour mu rafet daal, nga tabax bu rafet, voilà.
D'accord. D'accord. Lan mooy particularité salon bi?
Alors salon bi, particularité bi mooy ne du waa Dakar rek ñoo ci bokk. Ça veut dire que tey boo xoolee suñu salon dafa am ñu jóge peut-être Petite Côte, waaw, muy ay agence immobilière yu nekk ba Saly, voilà, déplacé wu ñëw seet si waa Dakar.
Ah.
Donc ñoom dañuy ñëw pour proposer peut-être ay plans yu nekk en dehors de Dakar. Ça veut dire que tey ñun mënuñu tabax rek biir Dakar yem fi. Donc tey même boo amee kër Dakar, peut-être mën nga ubbi tuuti xalaat ne bon, mën naa jël résidence secondaire. Voilà, su ma liggéeyee ba week-end bi jot, war naa mën a am benn ma génn dem noppalu ji ko.
Ma dem noppalu. Ah oui, ah.
Voilà, donc loolu ci la bokk. Donc voilà, donc particularité suñu salon bi daal mooy dafa am mixité tamit. Ça veut dire que tey boo ñëwee, ay entrepreneur sénégalais nga fay fekk, mais di nga fa fekk aussi ay ñoo xam ne ay certes ay étranger lañ, mais fii la ñuy liggéeyee, di liggéeyal aussi, di liggéeyandoo ak doomu réew mi.
D'accord. D'accord.
Donc en fait mixité bi am na ci salon bi ak produit yi leen di proposer, am na diversité. Voilà, donc loolu mooy suñu.
D'accord.
Ku bëgg a ñëw ci salon bi, naka ngay def? Est-ce que c'est sur invitation, c'est gratuit, est-ce que c'est payant?
Alors salon bi soxlawul invitation. Ça veut dire que tey su fekkee ne particulier nga, yow wóor na ne am nga projet bu takku, nga ñëw carrément, boo ñëwee rek ñu renseigner la. C'est ouvert au grand public. Voilà, ñëpp mën nañ ci ñëw laajte seen question, dinañ leen accueillir, tu vois, tontu ci seen ay questions. Donc c'est ouvert.
Et je pense que c'est une bonne occasion parce que d'habitude sénégalais dafay ragal dem gis spécialiste dara, foog ni
Voilà.
Directement, c'est vrai.
pour ñenn ñi rek la, wala boo demee da ngay ñàkk xaalis bu bëri, alors que salon bi dañ ko ibbil ñëpp pour ku bëgg a ñëw ñëw ñu xelal la, guider la bu baax.
Non, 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 dañ ko ubbi parce que exactement, exactement, ku ñëw ñu xelal la, guider la. Et puis lu nekk ci sa nafa, mën nañ ko toppatoo, mën nañ la proposer en fait mu méngoog li ñu lay
Quand même, hein?
En fonction de
proposer.
D'accord.
Voilà, du ñu ne rek enfin budget bu rëy rek nga war a am.
voilà.
Donc mën nga am budget bu yem. Donc promoteurs yi ñu ngi fi tey, ñu ngi ciy liggéey bu baax. Donc am na vraiment diversité ba ku ci nekk mën nga ci gis sa bopp.
Très bien.
Et puis man li ma trouvé intéressant ci salon bi mooy par exemple ñi nga xam ne dañu bëgg a jënd terrain wala ñu bëgg ko jënd côté ay Mbour ak yooyu, dañuy am difficulté parce que léegi naxe bi dafa bëri.
Voilà. Waaw, waaw,
Da ngay gis ku ñu jaay terrain boo xamante ne jëndoon nañ ko ba pare.
dëgg la.
Du coup
Wala fukki nit jënd ko,
Gis nga.
fukki nit jënd ko. Du coup boo ñëwee ci salon bi, tu as la possibilité fekk fa de vrais promoteurs immobiliers wala ñoo xamante ne loolu c'est des personnes
Dëgg la.
Seen liggéey ci lañ nekk.
sûres parce que c'est des personnes qui ont été filtrées, ñu indi leen si pour ñu mën a accompagner nit yi.
Dëgg la,
Ouais.
Donc par mesure de sécurité, ñi nga xam ne mën nañ ñëw ci salon bi pour jënd terrain vers Mbour, am nañ plus de sécurité dajeek ay promoteurs yu sûrs que ñu
dëgg la. Voilà, exact, absolument.
Que c'est vrai.
dem sur place.
n'est-ce pas?
Dëgg la, waaye loolu la, c'est vrai, exactement.
Ouais. Bravo.
D'accord. Allez, ñu fàttaliwaat date yi
Donc date yi à partir de demain la, le 19, donc de 9h à 21h Sea Plaza, jusqu'au 22, ça veut dire mercredi, jeudi, vendredi ba samedi ba 21h.
à partir de demain.
Donc de 9h à 21h au Sea Plaza.
Au Sea Plaza. D'accord.
D'accord.
Donc toute la journée lay nekk ah.
Toute la journée.
Fii ba le 22.
Ba le 22, de 9h à 21h. Mel nañ ko dañ ko def nocturne pour ñi nga xam ne dañuy liggéey aussi.
Yéex a wàcc.
Voilà, suñu yéexee wàcc dañ am toujours accès pour que ñu toucher vraiment toute la population, képp ku ci.
C'est bien ça. C'est bien ça. Voilà. Alors pour Sénégalais yi nekk ca bitim réew, nga xam ni itam jom rek la ñu feese dell, bëgg tabax tout le temps, sigil seen bopp, sagal seen njaboot, peut-être que nekkuñu Dakar pour mën a ñëw assister, qu'est-ce qu'ils peuvent faire?
Voilà. Dëgg la.
Un numéro de téléphone, un site, adresse ou?
Alors exactement. Léegi man y a beaucoup, par exemple par rapport au partenariat avec TFM. Donc am na ñu ci bëri ñu ma woo man. Ma ne leen carrément, man tey lenn moo am, da ngeen di am kenn ci seen waa kër mu ñëw laajteel leen renseignement.
Waaw. Ah, d'accord.
Comprendre nga? Léegi de yow yaa ngi étranger, am na ñu ma woo Italie, am na ñu ma woo Espagne, am na sax ba am na benn dëkk Angola, am na ku ma woo ba Angola ne ma waa dama bëgg kër, comment je fais?
Surtout. Ah.
Ma ne ko léegi ne lenn ngay def, da ngay jël kenn ci sa famille mu ñëw jël ay renseignements, jëlal la ay brochure, jëlal la ay carte de visite. Su fekkee loolu yëpp mënuloo ko, man boo ñëwee ba Sénégal, boo ma woowee ci numéro bi ñu la bindaloon, man dinaa la jox ba léegi ñi fa bokkoon, ñi nga xam ne bokkoon nañ ci salon bi pour jàppale la rek, parce que puisque ñu ngi ba étranger, donc c'est difficile en fait pour ñoom ñu am accès. Ba pare c'est difficile pour ñu am confiance aussi ci nit ñi pour leen à partir de l'étranger. Donc léegi ñun loolu lañ leen mën defal. Ça veut dire tey du ñu wootee ci numéro bi 78 146 64 00, wala ñu dem ci site caféine.com. Donc dinañ fa mën a am renseignement, na ñu mën a contacter. Donc ñun dañ leen mën a guider aussi pour ñu gis ñi bokkoon ci salon bi daal, pour ñu bañ ko rater.
Voilà. Nga fàttaliwaat numéro téléphone bi, 78 146 64 00.
78 146 64 00.
Donc notez bien ce numéro de téléphone parce que ça peut servir.
Exactement. Voilà.
Pour terminer, est-ce que mën nga ñu wax tuuti ci projet Caféine? Bëri na, waaye am na yu bëri yoo xamante ni yéen a ngi ciy taxaw pour Sénégal jëm kanam.
Donc ñun suñu projet Caféine, en fait lépp luy en fait gis ne entreprise, ça veut dire nit ñi yëngu ci dara, bëgg ci évoluer, ñun dañ leen di jàppale. Ni ñu leen di jàppalee, dañuy def ay événements comme salon bi par exemple, gis par exemple demande population bi, boole leen ak professionnels yi nga xam ne ñoom ñoo mën a faj seen problème finalement. Voilà, ñun organisateur lañ. Ça veut dire que tey boo amee salon wala événement boo war a organiser, boo ko adressé ñun, dañuy jéem a organiser ko ba mu rafet rek pour boole ñi nga xam ne ñoom ñoo professionnel ak particulier.
Ñëw gis leen. D'accord.
Voilà.
Voilà, merci beaucoup madame Khady Allègre, ñu ngi lay gërëm, bonne chance demain. Ñun ñëpp dinañu ñëw parce que bëgg nañu am kër quand même.
Merci beaucoup Pape Cheikh. Ah, amul problème.
Voilà, merci d'être passé nous voir. Waxtu bi jot nag, 9h28 la. Mbaa yéen a ngi ci jàmm, ñoo àndandoo ak yéen jëm 10h ci Yeewu Leen, la seule matinale qui réveille et qui éveille. Est-ce que ni ma ko laajee sànq, yéen a ngi fàttaliku bébé Mohamed? Ñun ñëpp bi ñu nee xale bi dafa réer, dañoo àndoon ak tristesse. Xale baa ngi nii. Je pense que bis boobu noonu am nañu jooy sax. Ah, c'était un tout petit enfant, ah, bébé la, mais Mohamed est sur le plateau ce matin. Mu ngi foo rek. Mohamed, Mohamed, kaay kaay. Alors est-ce que mën ngeen ñu fàttaliwaat, ñëwaat un peu ci affaire bi ni mu demee woon bi muy réer? Il joue.
Waaw, ñu ngi tout d'abord ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Waaw.
Waa di julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waa di nuyu Sénégalais yëpp ak seen téléspectateurs yi. Waaw, bon, le 2 mai la woon, benn kii, benn ajuma, vendredi 2 mai. Bon, ay heure juma yooyu daal. Bon, ci la yaayam constaté que bon, moom fi mu ko kii woon, fi mu ko tegoon, mu am ay yeneen xale yu ndaw yu mu doon fowandool. Moo nekkatu fa daal. Léegi nag après nag ci la commencé. Moom au début sax dafa yaakaaroon ne peut-être, xam nga, kenn si dëkkandoo yi moom moo ko, waaw, moom moo ko yore daal.
Moo ko fob comme ni ñu def fii Sénégal. Waaw, doom doomu ñëpp la, ku ne mën na koo fob.
Voilà. Voilà. Waaw, léegi nag après moom nag, xam nga, comme ni ma la wax nii, moom mu jàppee ko que ne bon, benn dëkkandoo moom moo ko téye daal. Waaw, léegi moom bi mu wëree ba sonn, après moom, après tamit dëkkandoo tamit continué tamit di wër ak moom, ci la xamee ne c'est sérieux daal, ci la xamee ne xale bi, waaw, dafa réer, alors que moom 14 mois rek la amoon, at ak 2 weer.
Réer na.
Mënu woon, mu ngi doon jàng dox quoi, mënu woon sori.
Mënuloon sax dox période boobu noonu.
Voilà, mënu woon dox. Waaw, léegi man dama génnoon. Après nag moom bi ñu wëree ba sonn, bon, kii ñu ko, après gisuñu ko. Après ci la ma woowee ay vers 18 heures yooyu. Après man ci laa ñëwee, ñun tamit ñu continuer di wër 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 ba mu guddi. Bon, après gisuñu dara daal, wër nañ koñ bi yëpp ak koñ yi ak koñ environnement yëpp, gisuñu dara.
Wallahi, wallahi.
Mais après man ci laa demee police kii si Kambaaw. Après ma def foofu kii déclaration.
Déclaration.
Voilà, après déclaration, après ma continuer tamit def samay kii, samay recherche. Waaw, au bout de 3 jours, bon, recherche yi amul woon benn résultat. Après ci laa ñëwaat foofu noonu au même poste de police, ma déposé kii plainte, waaw, pour enlèvement contre X daal.
D'accord.
Voilà, donc def na 6 mois. Pendant 6 mois vraiment amul fu ñu demul. Bon, maamu ni, bon, Lekk suñu xaalis yëpp. Waaw, koo dem.
Te amuleen woon benn doute ci fan la Mouhamed war a nekk? Xalaatu leen kan moo ko war a sàcc wala?
Waaw, xam nga mois boobu dafa tombé woon ak kii, dafa tombé woon ak élection yi di waaj a kii.
Waaw.
Élection 2 à 2 semaines des kii, des élections. Donc bon, da ngay ñaaw njort quoi, parce que xam nga les politiciens, xam nga rek yaa xam nga dañu kii daal, amuñu bonne presse daal.
D'accord.
Bon, léegi bon ni ñuy Waaw, pour affaire yooyu noonu, waaw, parce que am na sax ay kii, ay maamu ni ñu doon wax loolu noonu.
Ngeen foogoo ñu dañ ko sàcc, sacrifier ko.
Waaw.
Ñeneen dañ ko jël def ko lu ñaaw.
Waaw, dañ koy jël juste pour sacrifier ko affaire yooyu.
D'accord. Amoon ngeen ci yaakaar ni dina feeñ finalement ou pas? Parce que ku toog 6 weer sa doom ñu xamoo ndax dañ ko sàcc, xamoo ndax dañu ko rey, gisuloo ko, dégguloo ko, nga def ay recherche ci xale boo xamante ni 2 atam sax matul, 14 mois la amoon bi muy réer, metti woon na de.
Waaw, dëgg la. Moom métti woon na trop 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 vraiment. Comme li ma la wax nii, ñun bu ñu demee ba xoolal maamu ni lekk suñu xaalis yëpp, amatuñu yoratuñu dara.
Kaay ma fa.
Léegi nag ci lañ commencé nag di dem si nitu yàlla yi daal.
D'accord.
Waaw, mën naa ne sax man fii lañ ma joxe woon numéro kii, numéro.
Sëriñ bi.
Waaw, Sëñ Abdou Karim, borom Makarimul Axlaaq mu Sëñ Fallu.
Wallaay.
Waaw, léegi man fa laa demoon dimanche. Le dimanche laa fa dem. Léegi moom mu ñaanal ma si daal, mu ñaanal ma si bu baax.
Wallahi.
Waa, ne ma daal am naa yaakaar bu baax, incha allah rabbi.
Kooku doon bàyyam Sëriñ Fallu. Waaw.
Waaw, wallahi am naa yaakaar, am naa yaakaar incha allah.
Kooku doon bàyyam.
Mën naa génn waa.
Balaa mu yàgg di nga sa doom dina feeñ daal.
D'accord. Alors 6 mois après, est-ce que mën nga ñëw nettali bii Mouhamed di feeñ?
Waaw. Bon, Mohamed, bon, en fait comme ni ma la waxee nii, xam nga man dimanche laa jóge fële, dimanche laa jóge Ndindi. Léegi lundi, mardi, mercredi. Waaw, ñu seetaan émission kii yoor yoor bu kii bu Caba kii Walf. Waaw, maa ngi koy remercier au passage. Waaw, léegi ñu wane benn xale bu ñu kii, benn xale bu ñu xale bi nee na xale bi dañ ko for daal. Waaw, léegi comme moom mënul wax te ñoom xamuñu turam. Léegi maa ngi gis Caba kii ko di ko jox micro bi naan ko Fallou Fallou, te xale bi mënul wax daal.
Te xale bu mënul wax. Ah, te xam nga Caba dafa sob.
Waaw, léegi waaw.
Moom comme xale dafa tuuti.
Waaw, léegi nag après ñi ko faroon nag xamuñu turam, après ñoom ñoo ko tuddee woon Sëñ Fallou daal.
D'accord.
Waaw, loolu tamit bon pour man affaire bi yéeme la daal.
Lu yéeme la kay.
Waaw, parce que Sëñ Abdou Karim moo ma si mujjee ñaanal. Léegi ñu ko for tamit di ko tuddee ko Sëñ Fallou. Bon, waaw, léegi ñu ko
Ah, kon dañ ko for yóbbu ko. D'accord. Ñu tuddee ko sëñ Fallou noonu comme par hasard.
waaw, ñoom ñu tuddee ko Sëñ Fallou, waaw.
Ci sëñ Fallou.
Waaw, wallaahi.
D'accord. Ñoom fuñ ko foree?
Ñoom ñu ko foree xaar yàlla, xaar yàlla lañ ko foree.
Dañ ko teg bàyyi fa wala dañ ko di jox leen ko, nu mu demee?
Waaw, ay guddi rek, ay guddi, ay guddi, ay guddi. Bon, ki xam naa ki ko yore woon xëy na peut être moom xamatul woon lan moo tax mu ñëw teg ko foofu. Xam naa ñaan yi rek. Waaw, moom mu ñëw ci benn ruq nii bu sew, après mu teg ko foofu dem yoonam. Léegi nag ñu doon romb noonu gis ko muy jooy, ci la nga xam ne xale bii nii xam naa sûrement dafa réer daal.
Ah.
Waaw, léegi nag ñoom ñoo ko jël nag yóbbu ko kër délégué de quartier bu kii bu waaw bu xaar yàlla. Waaw, kii bàyyi kii Samba Gise.
D'accord.
Léegi nag après moom nag mu def mu joué, moom tam mu def rôle am daal.
D'accord.
Léegi wër kii kër yëpp di laajte kan moo jur kii, kan moo jur kii. Bon, bi mu amul nag benn kii, kenn ñëwul ne ko man maa ko jur. Léegi moom ci la ko yóbbu fële waa police.
Ci police bi.
Waaw, mu def déclaration.
Donc yow bi nga xëyee comme un hasard da nga taal télé bi rek gis ko.
Waaw, léegi man yaayam, man xam nga man sax man après heure bi ma fa fekk. Mais waaw, léegi yaayam moom moo ma ne naa ko taalal télé bi mu seetaan yoor yooru kii Caba. Après dafa taal télé bi rek ñu tombé si juste man dama gis ñu wone profil bi nii rek, ma ne yaayam kii Mohamed la quoi.
Nan ngeen def? Da ngeen jooy, da ngeen yooxu?
Non, en fait non, dañu àndoon ak dal rek, dañu àndoon ak dal quoi, franchement ah.
Mais yaayam defe naa jooy na de ci instant bi te nga yuuxu, wuy yaay sama doom mu ngi nii. C'est ce que tu as fait.
Non, parce que
C'est dommage que duñ la dégg bu baax ak micro bi sa jëkkër
Waaw.
waa ok, man moom dama ci yoon, dama ragaloon wax carrément que ne moom la.
takk. Waaw. Da nga ragaloon. Ah, da nga ragaloon ndax moom la.
Waaw, dama doon bañ une déception une deuxième fois.
D'accord. D'accord.
Léegi dama bëgg, dama ne papaam niroo na Mouhamed seulement.
Ok, mais wóorul woon ni moom la.
Non, bi ma demee ba tiim ko, franchement dafa jeex, dafa ñuul, en plus tamit dafa màgg, màgg na.
Pourquoi? Dafa changé, dafa jeex léegi wala? Dafa jeex, dafa ñuul, dafa màgg léegi. Waaw. Bi mu ñëwee, est-ce que mën nga ñu nettal nan ngeen ko fobee bi ngeen ko fekkee?
Waaw.
Xamee na leen?
Non, au début moom mënuñu woon xam ne, parce que xam nga 6 mois dafa bëri ci bébé bu am juste 14 mois. Xam nga boo si yokkee si day nekk 20 mois. Xam nga bébé moom day gaaw a fàtte tamit, day gaaw a miin tamit. Donc mais ñun bi ñu ñëwee foofu noonu, bi ñu kiiwee, biñ ko sax gisee télé bi, ñun amatuñu woon benn doute que ne moom la. Léegi après ci la ñu woowee kii Caba pour mu jox ñu numéro femme bi nga xam ne moom lañ doon woon télé bi ne moom moo ko for.
C'est ça.
Waaw, léegi nag Caba moom nekku fi woon. Après bi ñu ko jotee, bi ñu ko contacté nag, après ñoom ci lañ joxee numéro femme boobu, ñun ñu dem xaar yàlla. Léegi bi ñu ñëwee, bi ñu dem, dañu àndaale woon, dañu yore woon suñu kii ay photo yu bëri. Donc waa kër gi sax ñoom kii moom amul sax doute. Waaw, seen doom la daal.
D'accord.
Waaw.
D'accord.
Léegi nag Waaw, noonu la feeñee, waaw.
Donc noonu la feeñee. D'accord. Lan moo leen marqué ci feeñ bi, bi mu ñëwee, nanguwu leen ak yooyu yëpp, lan moo leen marqué ci Mohamed ko gisaatee?
Waaw, bon, moom Waaw, moom peut-être ma naan premier jour bi moom, man moom dañu gisante rek, moom mu kii ma daal, mu takk ma. Xam naa ne moom xàmmewu ma woon quoi, xëy na peut-être benn, xëy na peut-être kii la daal, Yàlla moo ko def daal. Moom xàmmewu ma woon, mais daf ma gis rek mu takk ma. Waaw, léegi nag moom il a fallu 2 jours après pour mu doog a nanguwaat yaayam daal, comme avant, waaw.
Fer na léegi.
Waaw, léegi kay moom fer na bo da ngay fer, waaw.
Mais merci, ñun kontaan nañu, ah, kontaan nañu trop ci le fait que mu feeñ. Suñu xol yëpp a jeexoon, mu nekk bébé ba pare ñu jël ko, ki ko jël kenn gisatu ko, kenn xamul fu mu nekk. Mais ku doy waar la. Xaw ma dafa dof, xaw ma xel mi neexul, mais vraiment nit ku doy waar la. Nit ku war a dem faju ji la bu fekkee xel mi neexul. Mën nañu wax sax ni nit ku bon la, ndax bon weesuwul fekk bébé ñu teg ko rek nga jël ko yóbbu en foi de quoi, on ne sait pas lu mu ko naroon def, xamuñu. Xel ma neexul loolu, daa bëggoon doom ba tey ndof weesuwul loolu. Xam naa moom ñàkk a xaar Yàlla weesuwul nga bëgg a jël xale bi le, et puis ñàkk ñaan itam weesuwul profité woo ci xale bi. Ah, mu ngi nii delluwaat na ci ay waajuram. Ñu ngi leen di ñaanal na màgg ba doon fi dara, ma koy seet si mu may teral.
Waaw. Amiin, amiin.
Ah, yóbbu ma ay Makka ak ñoom seen yooyu yëpp bëgg naa ko ci xale. Mooy ñëw sa bureau di la seet si, nga naan gardien bi non bu mu dugg. Alors ban message ngay mujjee lancé pour mu jeex?
Waaw, Waaw, bon, message bi ma bëgg a lancer rek mooy que ne bon, ma vraiment man Sénégalais yëpp yëpp laay remercier.
Voilà.
Waaw, Sénégalais yëpp laay remercier. Bon, maa ngi sant bu baax a baax Sëñ Sidi Mokhtar Mbacké.
Macha Allah.
Waaw, yal na ko fi Yàlla yàggal te mu wér.
Amiin, amiin, yàlla fi yàgg te wér.
Waaw, maa ngi sant bu baax a baax Sëñ Abdou Karim.
Borom Makaarimal Axlaaq, ni jaay Maam Jaara ak Ndey bu sa doom ñu doon bàyyam.
Waaw, borom Makaarimal Axlaaq, Waaw.
Sëñ Fallou ko yabaloon ndindi.
Wallaay, waaw, dëgg la. Di sant vraiment kilifa diine yëpp daal, kilifa diine yëpp laay sant. Maa ngi sant Al Amin, di sant xalif général des Layènes, di sant Sëñ Sidi, Sëñ Moustapha Mbacké mu Sébikotane. Maa ngi sant ñëpp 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 daal vraiment. Di sant surtout médias yi. Waaw, parce que yéen joué ngeen si benn rôle bi nga xam ne vraiment c'est important daal vraiment, parce que maa ngi sant vraiment médias yëpp daal. Waaw, particulièrement TFM.
Voilà, loolu mooy suñu rôle.
Waa TFM, yow Pape Cheikh Degen Chimère ak waa TFM yëpp.
Merci.
Waa Walfadjri, Thiaba ak waa Walfadjri yëpp.
Voilà.
Vraiment yéen ñëpp laay sant. Bon, encore tamit dernier message bi may lancé tamit ko ne xam nga ne bon, 6 mois moom, 6 mois boo ko toogee di wër say kii, di wër sa doom, xam nga. Parce que comme ni ma waxee, avant ñu dem ci nitu Yàlla yi ñu ñaanal, fekk maamu ni ñooñu jeexal. Xam nga, ñii di laaj ay xar, ñu di laaj ay nag, ñu di laaj ay 200 000, ay 300 000, da nga dem ba dootoo yore dara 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 dara. Wallahi azim, moment bi ñuy waxee, moment bi ma toog nii di wax ak yow, franchement yoratuñu dara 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 dara, franchement yoratuñu dara, métti na trop déjà, doona waar daal.
D'accord.
Waaw, léegi.
Puus ak meew seer. Waaw, ñu jox la possibilité nga joxe numéro téléphone bi, am na ñu baax ñuy seetaan. Waaw.
Waaw, bon, numéro bi 77.
77.
Waaw, 547.
547.
02.
02.
Waaw, 01.
02 01.
Waaw.
547 02 01.
Voilà, loolu.
Mais merci, kontaan nañu. Bijou dina la ñëw photo léegi, comme ça mu def ko ci suñu page officielle bi, bu ko defee nit ñi mën a kontaan. Mais message surtout mooy gën leen a surveiller seen doom yi.
Dëgg la.
Waaw, loolu defe naa baax na ci pour nga wax ko waajur yi nga xam ne ñu ngi seetaan, am ay doom yi ndaw, surtout dëkk ci quartier populaire.
Dëgg la, waaw, effectivement, waaw, merci tamit, merci pour, parce que fàtte woon naa loolu.
Waaw, loolu surtout.
Waaw, Vraiment dafa kii, dafa nekk benn kii peut-être que bon, kii nii bu Mohamed bii nii dañ ko gën a kii, dañ ko gën a médiatiser. Mais c'est des cas yi nga xamante ne Bëri na fi chaque jour.
Bëri na fi, bëri na.
Di nga dégg ku ñu kii daal, di nga dégg ku ñu sàcc quoi. Waaw, te bon, peut-être bon, bu nekkee peut-être bu nekkee sax doomu autorité wala doomu nit ku siiw, bon, peut-être que xëy na police wala gendarmerie dina def lu war daal. Mais ça n'a pas été le cas pour suñu doom. Waaw, dimanche ba rek bi ma demee ci kii Sëñ Abdou Karim pour mu ñaanal ma si. Am na benn soxna bu mu fa taseel. Moom tamit doomam dañ ko sàcc.
Ko sàcc.
Def na 3 ans.
Wallahi wallahi, Yàlla baax na.
Voilà, Yàlla.
Yàlla na ñi réer ñëpp feeñ et puis ngeen surveiller seen doom yi bu baax, am na ci solo. Merci d'être passé nous voir.
Je vous remercie beaucoup.
Yàlla na suñu borom jàpp ci bu baax ci barke Serigne Fallou.
Amiin, Amiin,
Di gërëm Serigne Abdou Karim Mbacké mu baax moom mi nga xam ne suñu sang la.
Amiin.
Mohamed, kañ dem ma may la chocolat, ma may la tàngal.
Yàlla na Maman.
Ñu ne ma may la tàngal. Moom est-ce que déggati na wolof sax? Ki ko sàccoon lan la? Bu dee njaago la de, xale bi déggati wolof. Allez, kay foon kii nii, foonal tata bi, voilà.
Wolof da lay
Foon leen ñii bi nga réeree dañoo tiitoon. Foon leen, voilà, foonal tata bi bi nga réeree kii nga doon jooy. Voilà.
Cheikh, kay may ñu benn photo.
Allez, Kay foon kii, foonal ñii ñëpp, foonal bi nga réeree. Allez, foonal tata bi, voilà. Mu nga donc Mohamed mu ngi nii feeñ na. Mohamed, wuy ma, ki la sàccoon lu mu doon jox nga lekk? Kooku nu mu tudd? Xam naa ni su ma doon wax lu rëy.
Voilà, merci. Ñu gërëm tam Marie-Louise bu l'Observateur, parce que moom tamit bu RFM, voilà, moom jàpp na ci bu baax. Et puis l'Observateur, ba xale bi feeñee ba tey ñu ngi ciy def liggéey bu am solo. Mu ñëw ànd ak papaam ak yaayam. Gis ngeen ko, 14 mois la amoon bu muy réer. Ñun Télévision Futurs Médias ñu jàpp ci bu baax pour jéem a def ay recherche ba tey nag finalement amatuñ ci woon yaakaar, faf suñu borom dogal mu feeñ. Caba itam bu Walfadjri ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko féliciter ci liggéey bu rafet bi nga xamee ni moom la nekkee. Mohamed va retourner à la maison avec papa et maman. On applaudit, hein. Surveillez vos enfants. Important. Allez, ñu bàyyi leen ngeen dem waa.
D'accord.
Xam naa ni xiif ngeen, il faut ngeen dem ndékki ji. Yaa ngi jooy rek, looy jooy?
Merci beaucoup.
Non, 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 ñoo ko bokk, ñoo ko bokk, ñoo ko bokk, c'est ça, ñun lii la ñu bëgg. Nanguwul yaayam en plus, nanguwul la. Allez, Alfi kay may ko mouchoir, mayel yaay Mohamed mouchoir. Mais merci, dégg ngeen. Ngeen surveiller ko bu baax.
Incha Allah, waaw.
Voilà.
D'accord, merci beaucoup.
Arrêtez de pleurer vous aussi. Feeñ na, mënoon na bañ a feeñ, ah, mënoon nañ koo jàpp daggate ko. Ah ouais, wala ñu def ko leneen, sàkkal ko pexe. Mais sant yàlla, am na ñoo xam ne gisatuñu seen ay doom, am na ñoo xam ne ay 30 ans la ñu toog seen doom yi dem gisuñu leen. Voilà, donc Mouhamed, alhamdulilah ba mu feeñee, sant yàlla. Ma ni yu baax yi ñuy seetaan seen xol yi di féex ci Serigne Fallou la yii nii ah. Voilà, il est en train de prendre des photos derrière. Ñu ngi gërëm équipe yëpp yi ci jàppoon. Sama yaay Adja Degen Chimère Babou mu baax mi nga xam ni jooy na ci, lancé na ci message ba tàyyi. Ñi nekkoon bitim réew itam daan woote tout le temps. Ki exemple la rek, ah, peut-être moom moo am chance, am possibilité ñu defal ko ay recherche ci télévision, mais bëri na ci ay famille yoo xamante ni gisuñu seen ay doom. Am na ci sama benn maire Gambie la jóge woon, di xaritu sama benn yaay, moom ça fait longtemps gisul doomam. Daf ko dénkoon ay nit. Ñooñu xëy fajar ne ko sa doom dafa xaru. Kooku ne leen sama doom bu xaroo ana koor bi. Donc xamuñu fu xale bi nekkee, tout ça, ba tey gisul doomam, te doom dafa sax ci xol. Waaw, balaa nga ko xam sax nga war a jëli sa doom midi, jëliwuloo ko école.
Am doom.
Balaa nga ko xam ñu ñoppati sa doom wala mu ñaan dara mayuloo ko. Doom dafa sax ci xol. Donc na ngeen gën a surveiller seen doom yi, ndax di nga layoog suñu borom sax, ndax doom dina la laaj noo ko toppatoowee, noo ko surveiller.
Wala mu tardé.
Donc éviter de bàyyi xale yi, bàyyi leen sàggan gi ngeen nekkee ak xale yu ndaw yi, surtout surtout yéen ñi dëkk ci quartier populaire yi, ah, ay Pikine, ay Yëmbal, ay Buun, ay sama koñu yaay Wakaam et tout ça. Gën leen toppatoo xale yi, gën leen surveiller xale yi, gën leen farlu ci xale yi, ndax investissement à long terme la. Bëgg naa mu xamee ni su màggee ma seeti ko, mu yóbbu ma Makka, ma woyaan ko, wax ko lu baax.
Amiin waay.
Xam naa dina fekk ma mel ni Pape Mansour Mbaye ci télé. Danaa ci dëgg-dëgg Mouhamed mi nga xam ni ba muy nekk xale bi ma waxee 14 weer ci la réer.
Ndeysaan.
I.
Keroog bi ñu nekkee gone nekk ci télé bi, ci lañ ko invité ci plateau, mu ànd ak ndeyam.
Ndeysaan.
Mouhamed moomu nag, ah, tubarkalla, dëgg-dëgg moomu yóbbu Makka, ma ziyaari borom barrière or ba ca Médine.
Yoo.
Allez, on est content de savoir que Mohamed boobu feeñ na. Ki nga xam ne nag moom moo ñu yëngal tuuti pour ñu bégee. D'abord, Bijou va nous parler de lui parce que démb dafa bokkoon ci suñu ay coup de cœur. Vas-y, parler, arrête de pleurer, voilà.
Doo nit dara. Alors dem chaque lundi, comme on le fait,
Ma may la mouchoir.
comme tous les lundis, dañuy def ay coup de cœur. C'est des chansons yoo xam ne dafay marqué nit yi ci internet et surtout woy yoo xam ne dañ koy découvrir. Mu bokkoon ci benn boo xam ne c'est au Sénégal, reprise Stromae, Papa Outé, moom mu def Papa foo nekk, donc kuy wër papam comme Stromae. Clip bi, ce qui nous a touché mooy que en une semaine dafa am 40 000 vues, alors que Sénégal parfois di nga gis benn clip bu def ay mois ci YouTube bi du egg foofu. Donc ñi ko seetaan tout le temps dañuy am ay commentaires yu ñuy def, soit nga bëgg wala nga bañ, mais clip la boo xamante ne boo ko seetaanee tu es obligé de réagir, Pape Cheikh. Donc ça nous a tellement marqué qu'on a décidé de l'inviter hier en direct pour mu ñëw ci plateau bi. Mais li jaaxal ñëpp mooy yow clip bi defoo si tur, defoo si dara, on voit juste benn Xaadim boo xam ne dafay nekk si YouTube bi, ku ko félicité mu remercier la. Est-ce que Xaadim nga tudd wala Xaadim moo ko posté?
Il a un nom tellement bizarre.
Tur bi nan la?
Waaw, maa ngi siyaare ñëpp. Balaa may tàmbali, dëgg la, Xaadim laa tudd, waaye dama am turu artiste ndax Xaadim dafa xaw a rëy. Boo ko bëggee jël di ko yóbbu ci seen yi day
C'est vrai.
Xawul sax, dafa rëy.
metti. Dafa waa xawul sax, merci. Dafa rëy torop, moo tax ma jël sama muuraay.
Dafa rëy.
Sama loo muuroo noonu?
Muuraay ba muuru mooy maanaam Ton intérieur.
Ci li nga làqatu.
Si li nga làqatu.
Sa muuraay.
Sa muuraay.
Comme pour dire samouraï, hein.
Waaw, comme pour dire, parce que c'est venu de samouraï. Et bon, dama doon ragal samouraï yi fekk ma fi daggate sama muuraay, parce que bon, il faut être honnête dans la vie, tranquille. Waaw, en plus je remercie, c'est le directeur du Blaise Senghor qui m'a dit: attends, on va changer ça, on va mettre sama muuraay. Et j'ai accepté. Te ba mu naan sama muuraay la ñuy def, maa ngi jàkkaarloog photo Serigne Touba.
Macha Allah.
Ma xool Serigne Touba, ma gis muuraayam, ma ne attends, mais c'est vrai.
Man Xaadim laa tudd.
Man Xaadim laa tudd. Ma xool Mame Cheikh Rafa, gis muuraayam, ma ne attends, je prends sama muuraay et c'est parti.
D'accord. Il faut rappeler que da ngay def
Sama muuraay.
Lekk nga am buzz yow.
one man
Ouais, je fais du one man show. Ay jéggalu lu tax Fall bi aussi santuma Fall, mais sama yaay moo sant Fall. Je lui ai dit maman, elle m'a toujours soutenu. Dafay yàgg sama nopp la ma Xaadim jàppal si li nga nekk. Ma ni ko maman, comme que am naa turu artiste, léegi man tur boo nekk am na sant, léegi sant bi yow laa koy jox.
Dégg nga.
Muy sama muuraay.
Muy Fall bi. Waaw, léegi saa bu ñu déggee sama muuraay rek, suñu nee Fall rek sama ñu xalaat sama yaay.
Allez, on va regarder juste un bout vidéo bi, reprise bu Stromae, Papa Outé, mu tuddee ko Papa Foo nekk.
Foo nekk. Waaw.
On regarde un petit peu.
Wax ma foo ne, an sa baay boy, wax ma an sa baay boy. Xamoo sax si li mu nekk, moom xam na dara doxul cey bii la baay boy. Wax ma fan nga nekk, xaw ma ñaata yoon man daal maa ngi wàññi baaraam. Ayow, an sa baay boy, wax ma an sa baay boy. Xamoo sax si li mu nekk, moom xam na dara doxul cey bii la baay boy. Wax ma fan nga nekk, xaw ma ñaata yoon man daal maa ngi wàññi baaraam. Ayow, foo ne papa, foo ne, foo ne papa, foo ne, foo ne papa, foo ne, foo ne, foo ne papa, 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 foo ne, foo ne, foo ne papa, foo ne, papa, foo ne, wax ma foo ne, wax ma foo ne, wax ma foo ne papa, foo ne, wax ma foo ne papa, foo ne.
Voilà, mu ngoog, ah, c'est une belle reprise de Stromae, mu tuddee ko Papa Foo Ne.
Papa Foo Ne.
Alors da ngay def show. J'espère que si on a le temps ou pas, on va faire appel à Tog, le grand technicien supérieur des fils et des branchements de DJ le meilleur de tous les temps.
San nag bu la
Applaudissez Tog qui va descendre tout de suite, histoire de nous aider derrière, parce que on a quelqu'un qui veut brancher un petit truc, ah. Li mu ñuy brancher nag, bu ko defee Sama Mouraay Fall defal ñu benn show, parce que dafay def one man show. Alors au sortir de cette émission di ngeen ko découvrir, il prépare beaucoup de choses. Yaa ngi war a dem bitim réew par exemple.
Suñu borom dimbali nañu ba dañu war a jouer semaine internationale de la solidarité, incha Allah, fële Clichy bu neexee Yàlla. Bu ñu ñëwee Sénégal, ñu gën a góorgóorlu defal waa Sénégal li ñu bëgg, parce que on veut représenter ce pays là, on veut le représenter dignement, honnêtement, en tant qu'artiste. Je dis à mes gars, même si je dois faire 3 minutes en Europe et revenir, je fais mes 3 minutes, je reviens au Sénégal. On se bat pour le Sénégal.
D'accord. Est-ce qu'on peut dire que Stromae mi sa référence?
Ah ouais,
à t'entendre parler, la façon bi nga toogee ak ni ngay doxalee.
Waaw.
Jox nga ñu Stromae Afrique. On peut dire ça parce que lui, il cartonne, ah.
Ba ñu bari dañ may, ay tubaab yi sax dañ may xool naan ma tu ressembles à Stromae. Stromae, il m'a touché. Mënuma si dara.
Papa Outé bi.
Waaye le jour où on se verra, je vais le dire en direct, je lui ai pas demandé l'autorisation, mais je sais que je l'ai fait avec le cœur.
Bah oui.
Le jour où je vais le voir en direct, il saura que je l'ai fait avec le cœur.
Il prévoit de venir à Dakar.
Ah voilà, nous l'attendons, nous l'attendons, nous l'attendons avec plaisir et nous disons
Tournée internationale
Merci Stromae.
Mais kan moo def traduction bi? Parce que tamit traduire texte surtout ci woy yombul.
Je vais vous expliquer l'histoire, comment ça s'est passé, l'histoire de la musique. Dama nekkoon ak suma ay xarit ku ñu naan Papis Diagne, Djibril Diagne, maa ngi koy nuyu bu baax, ak Papis Faye, doomu Habib Faye. Yaa xool bu ma ko wax naa ko wax.
Bàyyam de ndaanaan la, xaw ma Papis nag.
Waaw.
Bàyyam moom Habib.
Ah.
Ndaanaan 100%.
Yii ndaa doo gis nga Papis boobu noonu. Ndaanaan la moom mooy.
Bàyyam day bàyyam de pire ndaanaan.
Moom de bàyyam de branché na ko affaire.
Ah bon.
Maa la ko wax, bii roof na ko. Maa ngi koy nuyu bu baax, c'est un ami à moi. Dañ toog nii tak, on écoutait le morceau. Nous, on fait que faire la musique. On écoute le morceau ba si yàgg tak, mu mel ni suñu borom m'a dit: fais-le en wolof. Et je me suis dit: mais pourquoi pas Papa Outé en wolof rek? Les gars ont sursauté. Papis Diagne, Djibril Diagne. Papis a dit: attends, mais c'est possible. Automatiquement, Djibril Diagne est Venu, il a pris le texte, il a commencé à traduire. Ñuy traduire ba si ba ñu yeggee si wàññi baaraam yi, Papis Faye daal dama mais wàññi baaraam, ma ne ok, c'est bon. Il a traduit le texte et moi je me suis adapté.
Mu ngoog. Alors on se prépare ci ginnaaw pour nga may ñu benn rek balaa ngay dem, parce que nous sommes presque au terme de l'émission.
Mais bien sûr.
Mamadou Mohamed Ndiaye qui se prépare aussi pour la revue de presse avec Mado. Demain on parlera de ce qu'on avait prévu ci Yeewu Leen bi tey, parce que tey on a perdu beaucoup de temps, mais c'est normal. Ci ginnaaw la ñu nekkoon di am ay yu baax yoo xamee ne ñu ngi koy installé pour yéen ñi nga xamee ni yéen a taamu Télévision Futurs Médias, Miroir of the Sénégal.
Feeñ na tuuti sax ci écran bi, ñoom buñ xoolee sax dinañ xam ne tey am na changement,
Yeah.
Am na changement.
am na yu bees tax yu ndugal ci Yeewu Leen bi te kanam ndox buñ si
Tuuti tuuti ndox. Ah, boobu ndoxu bët. Ah, boobu ndoxu bët, boobu ndoxu écran yi da ciy baax. Waaw, télé ndox la.
aussi leer na.
Sunu ndoxu télé gis ngeen ko. Ah, bi xeetu ndox la buñ ci doog a sotti mu mel ni piscine. Alors tout de suite, balaa Mamadou Mouhamed Ndiaye di ñëw, sama Mouraay Fall ñëwal taxaw fii nga proposé ñu un bout ci li ngay proposé d'habitude ci sa ay one man show.
Ma daal di ñëw taxaw foofu noonu, ma ñëw taxaw foofu noonu, samay one man show.
C'est parti.
C'est parti pour one man show en live and direct.
Aïcha, tout de suite. Yes. Stromae Fall. Jaajëfate Fall. Ah, mën nga toog sax ci sa wetu micro comme ça ñu mën la dégg.
Ah, mën naa toog sama wetu micro nga xamante ne su ma nekkee sax ma kii ko wala ma delluwaat sama chaise.
Waaw, voilà, mën nga toog ci chaise bi direct. Waaw, voilà, waaw, dellu sa chaise. Waaw, amul problème. Waaw, c'est un bon artiste. Dada Thiam, merci pour ça.
C'est ça ok.
Aïcha, c'est parti.
Ok, oui mon DJ.
Yes.
Balen Studio. Sama muraay faal. Sama muraay faal. Wax ma fu mu jóge si jeextal ma xam fi mu jëm. Yaay booy nee na ku set bu baax dangay dem ba mujj nga gis te nee newul fu sori mukk te dina faral liggéeyi. Yaay booy nee na liggéey baax na moo gën àndandoo bu bon. Ayow an sa baay booy, wax ma an sa baay booy, amoo sax si li mu nekk moom xam na dara doxul. Tey bii la baay booy, wax ma fan nga làkk, xaw ma ñaata yoon man daal maa ngi wàññi baaraam. Ayow foo ne papa, foo ne, foo ne papa, foo ne, foo ne papa, foo ne, foo ne, foo ne papa, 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 foo ne, foo ne, foo ne papa, foo ne.
Allez, lève-toi.
Papa foo ne,
Comme tu veux.
wax ma foo ne, wax ma foo ne, foo ne, wax ma foo ne,
New new dans le journal. Il doit être là.
wax ma foo ne.
Seet ko fii ba xam.
Lan dañ ko gëmam de, dina am bis ñëw duñu gëmati. Benn bis bu ñëw ñu nekk baay, benn bis bu ñëw ñu nekk mes. Ndegam dañu bañ, ndegam dañu bëgg ay jurkat wala ñuy jur. Wax ma kan moo jur ñu tekkiwul dara. Ah, wax ma kan. Ah, ñëpp xam ni ñuy defee nen ne, waaye kan moo xam ni ñuy nekkee baay? Sëñ bi xam lépp, xanaa da ko doon, loolu la kay da ko doon. Waay wax ma fu mu làqu, xaw ma ñaata yoon man daal maa ngi wàññi baaraam. Ayow foo ne papa, foo ne, foo ne papa, foo ne, foo ne papa, foo ne, foo ne, foo ne papa, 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 foo ne, foo ne, foo ne papa, foo ne papa, foo ne, wax ma foo ne, wax ma foo ne, foo ne, wax ma foo ne, foo ne, wax ma foo ne.
Mu ngi ci pochette Mado. Foo ne mu ngi fii wala ci pochette bi.
An sa baay boy, wax ma an sa baay boy, xamoo sax si li mu nekk, moom xam na dara doxul.
Ah, est-ce que nekkul fii? Seet ko fii
Jëy bii la baay boy, wax ma fan nga nekk, xaw ma ñaata yoon man daal maa ngi wàññi baaraam.
ci pochette bi. Seet ko fii.
Ayow an sa baay boy, wax ma an sa baay boy, xamoo sax si li mu nekk, moom xam na dara doxul.
Yeba. Ah,
Jëy bii la baay boy, wax ma fan nga nekk, xaw ma ñaata yoon man daal maa ngi wàññi baaraam. Ayow foo ne papa, foo ne, foo ne papa, foo ne, foo ne papa, foo ne, foo ne, foo ne papa, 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 foo ne, foo ne, foo ne,
Fodé, yeah. Papa Fodé. Et en tout cas, nous on adore, hein, voilà, nous on adore. C'est une belle reprise.
foo ne.
Nan la koy jëlee, on sait pas. Il sera à Dakar, lui, toi tu seras à Paris. Voilà, dégg yaa ngi dem France, moom mu ngi ñëw Dakar. Alors nan la koy jëlee, on sait pas encore. Nous on adore, on kiffe. Li la ñu bëgg, originalité. Am na yeneen mbir yoo xamante ni moi j'ai découvert, mais peut-être que nit ñi dinañu ko gis. Avant de continuer avec toi, pour jeexal Yeewu Leen bi, Mamadou Mohamed Ndiaye, tu le connais?
Mamadou Mohamed Ndiaye.
Revieweur de presse.
Revieweur de Jërë ngeen jëf.
Borom jërë ngeen jëf.
Waaw, jaajëf am Mamadou Mohamed.
Mu ngi nii taxaw, xool ko.
Mamadou Mohamed Ndiaye. Nga ah waaw.
Waxal moom directement.
Mamadou, waaw, revue de presse bi yow tey lu xew si presse bi?
Léegi yaa koy lancé.
Léegi lu xew si presse bi, wax ma tey lan mooy article presse yi.
Non, boo bëggee dégg dëgg moom.
Ah.
Yaa xew ci jamono.
Man maa xew.
Oui. Mais Pape.
Mohamed.
C'est est-ce que seetlu nga benn affaire? Moom ni mu ko woyee moo dàq ni ko gaañ bi woyee.
Ah ouais, ah.
En fait man moom laa gën a sentir. Man moom laa gën a sentir.
Bàyyi li ngay wax.
Non mais pour te dire vrai.
Ah.
Tu es formidable, il était formidable lui.
Oui.
Bien dit en plus. Merci Mamadou.
Ayca Pape.
Waaw.
Waaw, ba wax ma ñu taxañ lëf li bokk.
Ay ca mu gaaw, waaw, jërë ngeen jëf.
Observateur la ñuy doore cey li ngeen gis nag de Khadija ko photo de tey mu neex de. Pape. Pape. Ana mo?
Fi dematul.
Pape.
Alaaj sa fi dematul.
Non, mi ngi dem.
Ah, lu xew?
Non, c'est que yaa ngi gis observateur bi nii.
Waaw, ni mu xonkee.
C'est que Khadija Dafe moo ko photo. Nit bu nekk alal bu ne borom lay nirool.
Est-ce que xam nga loo ci xamul?
Ah.
Seen rubello yooyu ak seen poudre yooyu ñu def seen kanam yi.
Waaw.
Ñoom daal moom la ñu xewal léegi.
Moo tax
moom daal journal bi la jël rek poudre ko def ko rubello. Rubello xaw ma bi ñuy def ci tuñ yi.
Waaw, kii la, ah kii.
Rubello.
Noonu la tudd.
Rubello la tudd.
Merci beaucoup. Waaw, léegi
Mama Africa Binet ak Rita.
Waaw.
Ñoom dañ koy jaay fii Sénégal, rubello la, rubello.
Ah bon.
Rubello boobu nag la xat saa dafa jël daal di koy raay raayal ci journal bi mu.
Moo taxit doy na waar de.
Mu ngi mel ni lu xiin de.
Puusaat ma ñu dem.
Ayca kon jërë ngeen jëf.
Observateur la ñuy doore mi xëy dikk ci ñi nga xam ne jug nañu ngir di tontu président Abdou Diouf ak it livre bi mu bind jëm ci aw nekkinam fii ci Sénégal, ñenn ñi mu nekkaloon ak it ni nga xamante ne noonu lañ doon doxale ak ñoom. Yéenekaay bi dañu am na ñu mu tudd ca livre ba, mere nañu Abdou Diouf ba jug nañ weddi nañu ko. Kenn ci observateur nañu mi ngi nii moo di Djibo Leyti Ka, ndax nee na Abdou Diouf li nga xam ne wax na ko loolee amul. Benn mooy Moustapha Niass, moom Abdou Djibo Ka Moussa saaga Moustapha Niass ndey du ko saaga ndax ndey Moustapha Niass bàjjan la ci moom. Moustapha Niass it mbéju ko, yëf yi demeewul noonu. Nan la demee? Moom Djibo Ka wax na ko ci biir observateur. Keneen kooku it nee na Abdou Diouf da koo waxal lu amul, moo di Oumar Khassimou Dia mi nga xam ne moo newoon jamono directeur de cabinet bu Habib Thiam ma nekkoon premier ministre. Nee na li nga xam ne Abdou Diouf waxal na ko ko loolee du dëgg te dina ko porter plainte ndax daf koo saaga. Oumar Khassimou Dia ne man jullit bu toll ne man nan laa mën a taxawee naan Abdou Diouf defal nga ma lu ma yàlla defalu, loolee wax la ju ñaaw, du ko seetaan. Yéene kaay bi nañu moom Abdou Diouf nag ci livre boobee muy bind na ci sax ba mel ne ku xamoon ne gars yi danañu maanaam contesté waxam ji. Nee na amul kenn ko am maqaamam ma di ko sosal ba ma koy xool lu amul, man loolu du suma jikko. Waxi Abdou Diouf la. Populaire nañu en tout cas wax ji nga xam ne wax na ko kon jëmee ci boobu le livre, Djibo Leyti Ka weddi na ko. Pël bu rafetoon Djibo Ka ci mémoire Abdou Diouf boobee, journal bi nañu lim ci wax nee na amul, nee na daf maa yàpp, waxi Djibo Ka la. Leneen loolu it wax na ko, nee na daal gàcce la ci nga jiitam réew 20 at ba noppi di wéy di wax loo xamante ne ji amul, di sosal gars yi. Abdou Diouf li nga xamante ne ji wax na ko, Djibo Ka nee na bu fekkente ne moom lim ko waxal la loolee kon dara ci amul. Direct info nañu en tout cas muy Djibo Ka di ñi nga xamante ne ji ñoom ñoo bokk ci Parti démocratique Sénégal jug nañu dal ci kaw Abdou Diouf, sullil ko nag ay mbóot jëf ji nga xamante ne ñi nekk woon na ko fi. Yéen kaay bi bokk na ci ak nguuram dañu doon sàcc élection yi, ni ñu doon salfaañe ak yelleefu doomu aadama yi ak it crime de sang ñi nga xamante ne ji ñoo ngi loon di boom te mu nekkoon ci nguuruk Abdou Diouf. Yéen kaay bi nañu lii sullil nañu ko ko. Djibo Ka it journal bi nañu Abdou Diouf ak li nëx ci am xelam, Djibo Ka segg na ko ba tegal ko ko. Réew bi quotidien xëy ci dellu soit ci moomi li mbir ak ni nga xamante ne ji kon noonu la libéraux yi taxawoo ki nga xamante ne ji moom moo di Abdou Diouf ak li ñu ko wax ak ni nga xamante ne ji kon tontu nañ ko. Loolee gis-gisu Réew mi quotidien la. Beneen yéen kaay bopp dellu si war na ci moo di Le Quotidien, moom it desu ca gannaaw ak ni nga xamante ne ji kon loolee la gars yi waxal kii di Abdou Diouf li ñu ko tontu. Yéen kaay bi nañu en tout cas trou de mémoire yi nga xamante ne ji Abdou Diouf am na ko, Djibo Ka gis na ko ba noppi listel ko ko. Benn mooy nee na Moustapha Niasse dóoru ko, loxo ma ko romb rek. Beneen bi nee na Abdou Diouf bu ko respecté wul, moom Djibo Ka respecté na ki nga xamante ne ji moom moo di Abdou Diouf. Coow daal mi ngi foofee. Ñu dem ci feneen mu di lan?
Le Témoin mi xëy dikk ñun ci Ndakaaru ak ni mu tàngee jëm bu yéen kaay bi nañu ay manifester, ay jàppante amoon na ci Ndakaaru Grand Médine, askanoo ñoo jóg di manifester facture du courant yi ñu leen indil, ñàkk bëgg ci Senelec lañ doon wane. Université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, étudiants yi ñoom it nekkee woon foofu jàppante seen digg ak takk der. Yéen kaay bi nañu journée de meute à Dakar, loolee démb la. Libé Témoin moo gis loolu. Libération gis leneen lu kenn gisul, moo di lan? Awa Ndiaye mi ñu fi doon tudd ci kuddu yu cher yi, paaka yu cher yi, carafe yu cher yi. Yéen kaay bi nañu surfacturation boobee amoon ci ministère de la Famille ci jamonoy Awa Ndiaye, ñañ ca doon topp yëpp jamono ji non lieu lañ ci am, maanaam seen ginnaaw ba ndànk kenn toppeetu leen dara. Grand Place moom xëy ba léegi ci ñoo xamante ne ji buñ moytul danañu leen topp, mu di lan? Aziz Ndiaye ak baayam Ale Ndiaye ak ñi nga xamante ne ji ñoom la ñuy tudd ci coowal 84 tonnes de ceeb yi nga xamante ne ji jàpp nañu ko. Yéen kaay bi nañu muy Aziz Ndiaye di baayam dañ leen a convoqué, juge deuxième cabinet mu bëgg ñu jàkkaarloo ak ki leen plainte ngir ñu leeral leen. Yéen kaay bi nañu buñ leen inculpé nag bu mu doon betteel. Aziz a ngi nii, baay baa ngi nii, ñoom ñaar ñëpp ci xët mu njëkk journal bi nga xamante ne ji moom moo di Grand Place. Walf Fadjri xëy dikk ñun ci kaso yi ci réew mi ak la ci am te kenn waxu ko. Yéen kaay bi nañu kaso yi nga xamante ne ñoo nekk ci réew bu Sénégal, jàpp leen 8630, maanaam 8660 ak fanweeri, 8630 nit yu caabi féete ginnaaw. 37 kaso ñoo fi nekk, 17 yi rek yéen kaay bi nañu ñoom ñoo ci wàccoo kon ak li nga xamante ne ji moo di yoon. Ma dem ci Témoin, Pape, jeexale fa ak lu doy waar. Yéenekaay bi moo ci dikk, mi ngi nii ci xëtam mu njëkk. Témoin nañu yëf yi mi ngi amee ci diwaanu Yoff, benn xale bu jigéen boo xam ne daal gorom daf koo sonal, jubawuñu, ñu jàppante. Xale bu jigéen bi fa mu mujjee moo di jëlal goro bi jaasi, yamu ca ndax dafa dagg loxo ndeyjoor bi, Pap, loxo càmmoñ bi kon.
Doo wax jàmm, Mouhamed. Laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah.
Témoin.
La ilaha illallah, yàlla nañu ci Yàlla musal. Merci beaucoup, Modou Mouhamed Ndiaye.
Jaajëf, jaajëf.
Mën nañ la déglu RFM toute la journée. Allez, 10 heures jot na, on finit ak sama Mouraay Fall.
Waaw.
May ñu rapidement ci li Mouhamed wax léegi.
Waaw.
Formidable laa bëggoon nga mosal ma ci tuuti rapidement, waaw.
Formidable.
Rapidement pour terminer.
Waaw, acca.
Ayca.
Aywa.
Capitaine.
Capitaine.
Demal ma xool.
Mon capitaine.
Rapidement. Avec le micro ouvert. Un petit bout de formidable. Dans le mix. Tuyul kanam gi. Luy loolu.
Formidable, formidable. Tu étais formidable, j'étais formidable. Nous étions formidables. Formidable. Tu étais formidable, j'étais formidable.
Voilà, allez, doo ko mën a c'est dommage que doo ko mën a àggali puisqu'il est 10 heures, on te félicite.
Nous étions formidables. Ah, mes amis, tous mes amis, Sausen, Tunkara, Adja Ndate, Blaise Senghor, everybody, ku ma fàtte nag ma jéggal, xam ni temps bi moo bariwul.
Tu reviendras. Voilà. Tout le monde. Voilà. Merci. On te programme prochainement. Alfie, suñu yëf yi flotté pare na, non?
Île flottante.
Île flottante.
Pape Cheikh, île flottante bi pare na.
Suñu yëf yi flotté. Île flottante bi pare na. On va goûter derrière. Juste le temps d'accueillir Léa Soukeyna Ndiaye pour le grand journal de 10 heures qu'elle va nous présenter tout de suite.
Tout à fait.
Sinon, vous rappelez que demain, on revient dès 6h45. Mado, demain, tu seras là pour Bien-être ak Tendance.
Wane wu ko de.
Merci Kia, à jeudi matin pour Job Job et tout ce qui s'ensuit.
Inch'Allah, Pape Cheikh.
Merci Mabis. On te retrouve demain.
À demain, dire que c'est un véritable coup de cœur, Pape Cheikh.
Ah oui, hein, c'est un
On t'adore.
Ah, merci beaucoup.
véritable coup de cœur.
Merci à vous.
Merci Samouraï Fall.
Et capitaine Chic, je t'ai pas oublié, hein, mon DJ.
Samouraï Fall. Voilà.
Waaw.
Le DJ. Merci Alfie, à demain.
Merci Pape Cheikh.
Mention spéciale à toute l'équipe de production dirigée ce matin par Tonton Mac. On vous retrouve demain. Alors, Léa Soukeyna Ndiaye, bonjour. Bonjour Léa.
Bonjour.
Bonjour Léa. Juste pour rappeler que dañoo def ay toxu yu sew, ah, dañoo def ay toxu yu sew, xeetu déplacement yu ndaw yooyu nga xam ne ni yéen la ñu ko jagleel, installé yu bees, dugg fu bees, pour gën a mën a tegaat suñu baaraam fi ñu ko tegoon noonu, foofu noonu rek ñu koy faral di teg.
Wane bees.
Waaw, dañu fa delloo suñu loxo rek parce que ñu ngi ñëw ak yéen ci yu am solo. Bokk na ci juróomi chaîne télévision yu bees yi, bokk na ci rajo bu bees bi nga xamee ni mu ngi ñëw fileeg ay bis ak yeneen i programme yoo xamante ni yéen rek la ñu ko jagleel. Tey jii bu ñu doonee leader, c'est grâce à vous. On aurait dû continuer avec Formidable bu sama Moulay Fall, mais on va vous laisser le soin de suivre tout de suite le grand journal de 10 heures présenté en direct en français par Léa Soukeyna Ndiaye. Ñun suba ñu dellu si àndandoo ak yéen. Vous rappelez que Adja Mati Dieng Moom itam mu ngi pare parce que semaine bu jot daf leen di demal ci marché yi. Bu journal bi jeexee ñu seetaan ko, bu ko defee mu wax ñu fu njëkk yi toll. Njëkk yooyu la nag ñaare Alfi daf ñu koy jox lundi bi ci Yeewu Leen. Sinon léegi bu journal bi jàllee di ngeen ànd ak Mati, bu noppee ngeen àndandoo ak sama yaayu bopp Adja Degen Chimère Babou. Donc 1er décembre ma wax.
De nañ ko.
Ma wax.
Non, non.
Damaa ratax la de.
Déedéet, bul wax.
Maa raw laa loog yorox laa Le 1er décembre.
Bul wax. Surprise.
Ma wax. Le 1er décembre.
Surprise.
Defal ma bruit bi en attendant la yaa di ñëw. Le 1er décembre lu ñëpp doon xaar.
Wallaay.
Foo romb Pape Cheikh Diallo.
Ah.
Kañ ngay wax ci rajo? Ma ne leen bon samedi RFM, ñu ne ma doyaluñu.
Di wax dëgg.
Ma ne leen doyalu leen. Ah, ñu ne Pape Cheikh Diallo dañoo bëgg daal nga jàkkaarloo ak DJ Boubs.
Ah.
DJ Boubs, ok d'accord, mais Boubs mu ngi RFM, ñu ne doyaluñu.
Dëgg la.
On vous donne rendez-vous le 1er décembre, JFM rajo bi. Le 1er décembre la ñu commencé suñu ay programme.
Génial.
Comme ça dañoo tay ci duma ci wax, waaye xam naa na mu ngeen original. Okon mbokk ndeyu kan kuy bàyyam. Alors on fera donc cette radio à partir du 1er décembre, ci la rajo boobu di commencer ay programme am. Donc préparer leen seen ay nopp, ah nettoyer leen ko, bu ko defee ma dëggal ni ay nopp gar bi rek ngeen yor. Donc un programme pour yéen ñi nga xam ne yéen a fonk rajo. Donc ce sera tous les jours après Yeewu Leen, je ferai mon show in the radio, n'est-ce pas? Bonjour Léa, dinaa la may dédicace. Le 1er décembre.
Bonjour tout le monde. Le 1er décembre.
À partir de 10 heures, je serai à la radio sur 99.4.
À partir de 4.
N'est-ce pas?
99.4.
Ma mayal dédicace.
D'accord.
Loo bëgg ma wax la?
Alors, dédicace à Léa, super sympa.
Déedéet, dama naan tubaarkàlla ñu ngi nuyu Soukeyna Ndiaye, yàlla ku bokkal Ndiaye gawlo bi ci gàddaay.
Merci de travailler avec Avec moi tous les matins.
Sidi Binta Dorobe la. Ablaye Daaro Mbaar, Madior Daaro Mbaar, yooyu laay wax de, bëgg nga. Allez, prête pour le journal?
Oui, prête.
C'est parti, nous on revient demain dès 6h45. Bonne journée.
À demain. Bye.